Tey nag dañuy jël ay xale yu jigéen yoo xam ne dañ leen jëlee fële ca Nigéria, daal di leen andi fii ci Sénégal, plus précisément fële ca Kédougou, daal di leen defloo maanaam ñuy jaay seen bopp ci njëgu 600 000 lañ leen jëlee foofu di Kédougou andi leen fii. Mu nekk loo xam ne dañ koy ñaawlu en tant que sénégalais, en tant que sénégalaise, parce que réew mi nee naa leen lu baax rek lañ xam. Donc lu bon bu jógee fële ñëw fii, yoon la ñu waxtaanee ko, waaye tamit ñu ñaawlu ko ba képp koo xam ne yaa ngi waaj lu bon bëgg a dugg ci réew mi sax, di nga ko daal di éviter. Soxna Bambi, mu nekk loo xam ne ñëpp a koy waxtaanee, ana yan jàng rek nga ci indi?
Waaw, ñooñu de dañoo nekk, dañoo yokk waat la, dañoo nekkaat ñu bees rek ñoo yokk ci, mais ñu dugg ci réew mi di jaay seen bopp bëri na. 20 heures, 21 heures, boo duggee Almadi gee romb ko, xale yi sol ay suufe si ndaw ngay gis, ubbi seen ween yi, kaskër gi jolli. Ma jaaykatu ba ñu dugub sax laa leen tuddee. Su ma ne romb dama naan waa réew mi toj na, ndax est-ce que de base du fii mooy Dakar? Ndax ñoo xamante da lay biir ne ñii duñ ay sénégalais, parce que jàpp naa ne ay sénégalais rus nañ am fi ndey am fi baay di def yenn yi ba pare daal di koy fësal ni ni mel. Jàpp naa ne yenn sénégalais ak ñi ma ko sañ a wax, ñi am kersa ci seen waajur, bu ñuy jaay bañ a dugub di jaay seen ana njaay bi, ñoom it dañuy génn Sénégal dem jaay ji ko beneen dëkk. Bëgguma tudd benn tur di tooñ, ndax déggoo nañ ko fi ci Sénégal fii, ay sénégalais yi génnoon ñu jiiñ leen Dubaay, ñuy dem di joxe seen bopp, di sëy ay ginnaaw ak di sëy ak xaj. Am na ñu ko fi doon di wax Sénégal, ñoom la engagé, ñaawlu naa ko, rafetlu ma ko. De même que ñii itam rafetlu ma ko, ndax dëgg la, y a pas de sous-métier, mais caga ji dañ leen a, nuñ koy waxee, favoriser, ndax dañ koo def métier parce que dañ cee am autorisation, maanaam seen carte. Parce que ASBEF laa jaaroon, maa ngi nuyu sama coordinateur tonton Alphonse Ndiaye ak madame Sow ci APROFES bu Kaolack ak Bamba mii moom tey Feeling Dakar, sama promotionnaire la, ñoo doon ànd bokk liggéey di def ay VAD, visite à domicile et tout. Caga ji dañ doon def ak ñoom ay causeries, ñu baal ma ci terme bi, parce que ñu war seen carte, ñu war a def ñuy faju, di nettoyer seen i kanam ak yeneen ak yeneen seen i mbir. Donc jàpp naa ne daal caga bi am carte sax moo tane caga bi nga xam ne dafa nekk ci biir këram te valable, amul docteur bu ko suivre, amul carte, deful ay bain intime ci kanamam ak nangam. Ku ne xam na ci sëy sëy ni mu méttee rek, ak ngay sëy sëy bu jegee sëy partout, ku yëg wàcc jox sa morom. Wax dëgg fa Yàlla, dërëm boobu loo ci amit du barkeel te da nga koy pare daal di fajuwaat. Man daal rafetlu ma jaay bopp, ndax loolu mook jaay sa ngor ñoo yem. Nga sëy di tas, ñu lay konteel 99 jëkkër sax, nga ne ci buum mu lew la long moo gën nga ne di jaay ba ñu dugub, ñëpp naan kii caga la, doomi diw caga la, wala caga jaa ngi Sénégal. Loolu vraiment xam naa son excellence président Bassirou Diomaye Faye dina ci jël mesure ferme, ak son excellence PM xam naa dina ci jël ay mesures. Ba pare Sénégal itam laisser-aller bi dafa bëri, rido may gala ndeyaa, parce que ñun jàpp naa ne France gay bu ñu fa bëggee dem foo nga am visa pour dugg fa. Sénégal parfois nga gis ay étrangers yoo xam ne dañuy ñëw te de base du ñu am visa, doo xam nu ñu def ba dugg. Ñii ngi dugg ci gaal yi, ñii ngi dugg ci bateau yi, ñii xaw ma dañuy naaw, ñii xaw ma ay magicien la ñu ñuy def ba ne lañ ma ci dëkk bi. Donc nañ raxasaat réew mi te xam ne ci jub jubal jubbante la ñu nekk. Kuñ ci jàpp aussi wala nga feebar ci, ndax sida baa ngi ci dëkk bi na xas. Évidemment waxatuñu lu jëm ci sida, parce que diabète bi dafa yóbbu fit, cancer yóbbu fit, ba ñu fàtte feebaru sida ak MST, maladie sexuellement transmissible, te yooyu yëpp mu ngi ci réew mi. Donc Yàlla porteur sain itam nañu Yàlla suturaal, musal ñu ba képp ki nga xam ne Yàlla yaa ngi def lu bon, bàyyi sa réew ñëw ci Sénégal, na ko yoon lijjanti. Néanmoins su ma sañoon tamit, xaw ma ndax loolu moo du mën na nekkam déet, ñi am carte caga, est-ce que carte mënuñ koo annuler wala carte c'est obligatoire foo mu am? Parce que ki am carte moo mën a def fit gi. Donc loolu aussi bu fekkente ne buñ dindee seen carte dootuñ jaay bañ a dugub, ah Assane, ñu bàyyi jaay gi, ndax jaay gi xam naa ne boo ñëwee dañ ci wax. Tubaarkàlla, noonu daal laa ko jàngatee.
Merci beaucoup Bambi. Ndeya, bi nga déggee li nga xam ne moo xew fële ca Kédougou, yow en tant que jigéen, ban jàngat rek nga ciy indi?
Voilà, avant sax may indi jàngat bi di damay félicité waat bu baax Libération, parce que mi ngi def liggéey bu mucc ayib, su nekkul ci mafia yi nga xam ne dañ leen teg loxo, su nekkul ci wàllum koppar gi nga xam ne ñenn ñu ngi koy jël ci yenn société ba ci Kocc Barma bi. Gis nga liggéey bu am solo bi nga xam Libération def na ko, ak lii nga xam ne tamit ab mbir la boo xam ne dafay baax ñu waxtaanee ko, ndax jël ay jigéen, surtout ay mineur, ay ndaw, nga jëlee leen dëkk, indi leen dëkk, jaay leen 600 000. Maanaam cela veut dire que ne lii traite négrière, on peut dire que ne maanaam suñu maam yi nga xam ne ñoo doon jaay, nañ ma baal nag ci kàddu gi parce que bokkul. Mais le fait que jaay beeg jënd bi moom moo tax may indi exemple loolu li. Mais lii nekk na loo xam ne dafay baax ñu fësal ko, fësal ñaawte fi nga xam ne am na ñenn ñu koy def. Et en plus la nga xam ne moom moo gën a doy waar ci mbir mi, Libération di ko wax, mooy que ay faux document la ñu duggee fi nga xam ne moom mooy réew mi. Kon cela veut dire que li Bambi di wax, Dëgg la, c'est vrai, rido mayga la, mais document faux yi nga xam ne moom la Libération wax ne ci loolu lañ sukkandiku ngir dugg ci réew mi tamit, baax na ñu gën a saytuwaat li nga xam ne moom mooy suñuy frontière, moo xam ci kaw, ci suuf, fu mu mënti doon, ñu xoolaa ko, sécuriser ko baax. Mais boo xoolee fii, malheureusement nag neexul ti wax, mais aéroport peut-être foofu moom moo am sécurité bu doy, mais bu dee ci suuf la ak yooyu, peut-être sécurité bi xaw na des foofu noonu. Et dañ ciy woo tamit suñu autorités yi ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax, parce que nit ñi léegi suñ jaarul ci voie bi, ci beneen voie bi lay jaar. Kon fépp rek foo xam ne nit dafay jaar, war nañ ko mën a sécuriser à ce que nit ki buy jaar ak papier bu munti yor, nga xool ko ba xool ba seetantal ko, xool ba xam ni lu baax la, nga soog koo bàyyi mu dugg, surtout bu yoree ay mineur. Loolu tamit war na éveiller li nga xam mooy suñu conscience, xam ne voilà, surtout ay mineur, 10 personnes di ñëw, war nañoo mën a poser la question: mais ñii nekkul nationalité sénégalaise, kon lan la ñuy bëgg a def ci réew mi?
Surtout loolu, fan lañ jaar ba rob, surtout ay mineur ñu leen di jël di leen andi ñuy jàll sans kii daal, lan lañ fi war a wut si?
Maanaam yëpp ay question la yoo xam ne war nañ mën di ko poser ñi nga xam ñoom ñooy dugg si, ak tamit ñu ciy bàyyi waale xel bu baax a baax. Mais comme que jàpp nañ ki nga xam ne njortu nañ ne wala moom moo nekk ci kaw réseau bi, alhamdulilah, et que daal lii bu mu amati, ndax ay ndaw lañ ñu jaay leen, ana yi tamit seen ay parents?
Lu bari dina wàññeeku.
Yooyu tamit question la boo xam ne dañ koy laaj: naka lañ leen jaayee, naka lañ amee xale yooyu ba indi leen fii ci Kédougou? Loolu tamit ay question la yoo xam ne peut-être lu enquête bi di gën di dem, ñu gën cee am li nga xam ne rek moom mooy ay mbir yu leer.
Macha Allah, merci beaucoup Ndaya. Baye Assane, noo gisee xale yooyu, ndaw yooyu nga xam ne jëlee nañ leen dëkk ak dëkk, andi leen fii, jaay leen ci prix boo xam ne 600 000 francs la toll, ñu ñëw Sénégal, ñu yóbbu leen fële ca Kédougou ngir ñuy jaay seen bopp? Ana ban njàngat rek nga ciy andi?
Jàngat bi ci indi mooy information bi moom a njëkk a jaaxal. Nan lañ mënee jële ay nit bitim réew ñoo jaay ko nit ñi 600 000?
600 000.
Comme ça ñu indi benn jigéen jaay ma ko man 600 000, maa ko moom. Kon nu muy jaayewaat bu man mi ko jënd kay mën naa yem si man.
Ah, jaay na pare di jënd nga ba pare.
Nga jënd naa ko si moom 600 000.
Waaw.
Léegi kon maa ko moom.
Noo ko moomee?
Ah, maa ko jënd 600 000.
Waaw, délai la rek, day jeex di.
Léegi délai bi ñaata la?
Non, xaw ma nag, mais délai la rek.
Ndeyaa, délai bi ñaata la?
Waxtaan ba jubóo la rek.
Non.
Dañ leen a séquestré daal ci benn kër, ci benn kër daal lañu nekk,
C'est pas loo xam ne pour l'éternité.
Maa man daal xam naa ne journal bi information bi des na.
ñu leen di cag.
Des na te information yi
Lan moo ci des?
Waaw,
Daa bëggoon xam.
mu ne dafa am ñu indi leen jaayee 600 000.
Déedéet, dañ leen jëndee 600 000
ñu leen jëndee 600 000.
Fu ñu leen ko jëndee?
ca Nigéria, andi leen tëj leen ci benn kër Kédougou, leen càggatuloo.
Waaw.
Voilà,
Di leen càggataloo.
Waaw, loolu la.
effectivement.
Maanaam ñoom ñoo leen jënd 600 000 foofa, indi leen
Waaw. Waaw.
Jar nañ ba pare.
Sénégal di leen jaayaat.
Waaw.
Kon ñoom duñ ci am dara, mais ki leen moom mooy am.
Non, yow tey jii Assane, nga baal ma, xaar ma wax ko li gën a leer Modou.
Ñoom, waaw, ñoom duñu
Comme tey maanaam man góor laa, ma jël exemple sax sama bopp. Man góor laa, ñee maanaam seen déplacement lañ leen jëndee 600 000, kenn ku nekk teg leen ci ruq pour ñuy jaay seen aana njaay.
Après weer dee nga fay leen.
Yow boo ñëwee jënd, nga baal ma, keneen ñëw jënd dem fay, noonu la rek. Mais ça ne veut pas dire que 600 000 yooyu kuñ ko jox kooku yaa ko kii ñëw mooy
Comme genre commerce lañ ko def rek.
Man seen
Non, doo ko moom
moom kenn ci.
déplacement daal 600 000 la.
éternellement, ñoom dañuy liggéey.
Waaw, lañ leen jëndee.
Waaw, su ma ko déggee kon seen déplacement pour ñu indi leen
Waaw, dañuy liggéey, business la.
du seen déplacement de.
Sénégal.
Libération aussi bu ñu déformé lu mu wax, dañ leen a jënd la wax.
Non, nit dañ koy jaay.
Ah, trafic, waaw.
Trafic d'êtres humains am, bien sûr am na, dañ koy jaay.
Assane, da ngaa neex.
Parce que fa nekk ci àdduna bi am na fi di.
Léegi boo koy jàpp jaam, kon jàpp jaam la, jaam la.
Amérique, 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 Amérique dafa am ay groupe mexicain yoo xam ne dañuy jëlee ay nit clandestinement Mexique, andi leen di leen cagatuloo.
Loolu la Ndeya wax sànq rek.
Yow da koy gis sa Assane ci film yeeg yooyu noonu, ay réseau lay doon, am ay bodyguard yu leen di gérer, ñu taxaw ci trottoir bi, mais li ñuy liggéey daanaka waa ji la ñuy liggéeyal.
Bien. Te xale yi rafet lañu doon.
Boo liggéeyee pour nga liggéey 1000 dollars, peut-être waa ji benn 100 dollars la ci jox wala genre yooyu lay demee, mais da ngay cagatu.
Waaw, lim la si joxaat waaw. Léegi nag loolu comme que def nañ ko Sénégal lañ ko defee te Sénégal terewuñ ko fi, problème amul.
Ah kay, jàpp nañ leen di Assane.
Boo amul kayit moom dañ la ko fiy tere.
Jàpp nañ leen di Assane. Boo amul këyit
Séquestration tëj waay.
Kii na fi, mais day fekk nga am kayit, mais boo amul kayit dañ la koy tere, amoo
càgg, boo amul këyit lay jàpp. Lu tax ñu leen di ramasse? Waaw,
Mais man damaa gis internet bi, TikTok bi, fépp
si droit.
Dañuy làqatu, mais dañuy làqatu,
dañuy def seeni numéro téléphone ni ku bëgg na ma woo.
mais ñun dañuy làqatu Assane,
dañuy làqatu Assane.
Pourtant ñu ngi ciy jàpp ñu bari nag,
yoruñ këyit mais dañuy làqatu.
Daanaka cagay léegi
Assane, chaque fois nga dégg fii ay nit, ay quartier, ñu ay so dégg nga fi Mixa ba tàyyi, nga dégg fi ay
ñu ngi ciy jàpp ñu bari de.
Waaw,
Nord Foire, ñu ne police dem na ci benn kër fekk fa ay jigéen ñi jaay seen bopp, mu jàpp leen.
Chaque jour descente am fa.
ramasse leen ñoom ñëpp ba pare nga fay. Bu ñu la ramassé da ngay fay.
Dañ di jàpp Assane, c'est dañ ko tere de.
Waaw.
dañ ko tere.
Waaw.
Fa nga dem ñu autorisé ni ne mën ngaa jaay.
Assane, yow xanaa Jomaay dalaa yow ata yow Jomaay dalaa consulté bi nga demee fële Grand Théâtre wala
Mais dafa am ñoo Assane dafa neex. Ah, moo ko tey,
Muy aj ay mbagg nii def nii, wax
dossier bi ngay jaay nii di benn bennal
moo ko tey,
dëgg fa neex
mooy la.
moo ko jaat, moo ko tey.
Yàlla. Est-ce que joxu ko loxo?
Moo ne Grand Théâtre la nekkoon.
Da ngaa gisante ak Jomaay, wax ñu bokk bu nga gisante ak wala président El Malick bokk.
Gisante nañ, fetoo nañ. Lu leer laa la Alaaji,
Sa gars yëpp a ngi fa woon, ñëpp a ngi fa woon.
Waa, ñëpp a fa woon de,
Nga ñëw
ñëpp a fa woon.
dëgg fa neex Yàlla.
nii saa ñu wax benn benn nii sa way. Ah Assane, yow tamit.
Bi dem demal, est-ce que ñaari ko
Gis nga ko bi muy dugg yow, bi ñëpp a dugg bokk ci biti, am na lu mu
Ah
Waaw, moom moo mujjee dugg, moo mujjee ñëw.
doon nëbbu, ñàkkul am na luñ ko jox lu dul.
Assane, yow tamit.
Moo mujjee dugg si.
Dem sa gars yi ni dajeeg ñoom war naa tax nga ñëw nii gars yi ku nekk ñuy andi problème.
Changer air.
Ah waaw, waxal waaye yéen tamit nag.
Dañ koo daganal.
Ñu paree xool poche ak
Waaw, en tout cas moom yoon bi leen téye, kon dana xam nan lay def ba traité leen. Waaye gis nga ni ñu ko ñoom Bambi waxee Ndeya, si ñu jógee fee di ñëw fii nu leen neexee duñu ami kayit, comme que ñooñu am nañ seen carte d'identité. Xëy na ñi nekk fi mën nañ ko bañ a sayto ba xam ñoom original lañ yor wala yoruñu original. Ragal naa li ñu wax ni Sénégal def na ko léegi pour seen diggante ak Mauritanie, bu ñu ko defee rek mën na ñooy ñu ne comme que léegi ku fi duggati rek carte bii moom mooy do légal Sénégal ci yow, bu dee këyit lañu jox la ko. Waaw, bu ko defee saa bu la suñuy police jàppee nga won leen ko, loolu dana baax. Ginnaaw Mauritanie moom sonaloon nañ Sénégal yi trop di leen laaj carte, ginnaaw ñiit jël nañ dogal ñoom it dañuy laaj carte ñii, te ñu Sénégal yi la ñuy fay, ñii dañ koy fay. Bu fekkee autorité yooyu bëgg nañ seenum réew, dana respecté doomu Sénégal ya fa ne, ndax lépp lu ñu def suñu doom yooyu dañ koy def seen doom yi. Loolu nag lu am solo la.
Merci beaucoup Alaaji Modou. Mu nekk loo xam ne doy na waar, mais tamit du loo xam ne dañ naan buleet ndax yàgg na fi. Sénégal gi am na ñuy jaay seen bopp, donc keneen ku ñëwee di jaay boppam tamit mooy loolu. Est-ce que tamit ñi koy xam ne ñoom ñoo leen andi, comme ki li Ndeyaa wax sànq, waa ji nga xam ne jàpp nañ ko tey, lan la ñu xaar ci ba kenn daan la mën a am?
Waaw, lii de nekkul lu bees luy am Kédougou. Boo xoolee ay xibaar yu fay jógee lu yàgg la ci 5 at yu weesu yi, daanaka at mu jot di nga ko dégg ñu wax ay étranger yoo xam ne andi nañ ay xale tëj leen di leen jaay loo seen bopp. Xam nga Kédougou dafa nekk zone boo xam ne dafa bari activité, mooy mine yeeg wala ak yeneen ak yeneen. Te ñu waaw ñu nekk dëkk yoo xam ne daanaka ressources yi am yooyu population bi duñ ci gis seen bopp. Moo tax souvent te xam naa ne tamit contrôle bi melul comme Ndakaaru gi nga xam ne voilà, moo tax souvent yu mel noonu dafay mën a am, maanaam dafay bari te day dox ndax zone boo xam ne dafa li fa nekk étranger dafa bari, mais quand même lu récurrent la foofu ci dëkk boobu noonu. Léegi nag du problème mu prostitution bi mooy problème bi, mais trafic d'être humain bi mooy problème bi. Ndax prostitution fii c'est vrai bu nekkee charte yi ñu ko tënk respecté nga ko, voilà, mun nga ko exercer. Xëy na bu la même bu la police jàppee day dem def contrôle, après da lay bàyyi war nga dem.
Yoon mënulu ko dara.
Mais loolu du problème bi. Prostituée bi yor carte, prostituée boo xam ne la mun nañ ko identifier. Mais léegi dafa am forme prostitution boo xam ne ci biir kër yi la nekk te yoruñu carte te ñoo ëpp danger. Xam nga te étranger yi léegi li ñuy prostitué wu Sénégal dafa bari, muy Dakar gii nii rek. Xam nga Assane mi ngi wax internet bi, daanaka foo ci dem ay étranger bari nañu.
Ba pare li ci gën a métti ci internet bi sax, Assane wax nga dëgg, da ngay des fois guddi live ñuy wax.
Waaw.
Xanaa ñooñu tam mënuñ ci ñoom dara.
Non, c'est-à-dire que xam nga non, xam nga internet moom vraiment ku nekk daal da ngay xool utilité ba nga cay def rek.
Seen voix la ñuy waxee.
Mais maanaam encadré ko ba tëj ko ne ko ràpp ne ku nekk mën ko identifier, loolu luñ compliqué la. Mais ce qui est sûr et certain mooy Sénégal moom depuis un certain temps étranger yi fii prostitué wu dañoo bari. Loolu moom ak ñëpp xam nañ ko. Voilà, léegi nag lii day wane ne aussi nga suñu way takk der yi ñu ngi ciy def bay seen kéem tolluwaay kattan. Dafa am yoo xam ne des fois di nga ko yëg, am yoo xam ne des fois doo ko yëg. Xëy na bii li mu nekk ay jigéen ñu bari ñu andi leen jàpp leen ñu enquête ñu ne dañ leen jëlee Nigéria ak Nigéria xaw ma à coût de 600 000 francs par personne. Andi leen fii nii tëj leen di leen kii, xam nga xëy na li ñu leen jàpp moo tax nga yëg yooyu, mais yooyu bari na. Am na ñoo xam ne kenn jëndu leen, kenn séquestré wu leen, kenn defu leen dara, ay jigéen la ñooy ànd jël seen appartement nekk ay prostituées di liggéey di séddoo. Mais quand même dafa nekk loo xam ne jëlee ko fi lu jafe lay doon, jëlee ko fi lu jafe lay doon. Police nag mu ngi ciy def lu mu mën, mais quand même c'est malheureux. Mais comme Sénégal bi nga xam ne dëkk yu yem yi la mënuñ ci, comme ay Amérique yooyu ñoo ci muccul, kon ñun waruñ cee mën a ndax li ma maa ngi koy wax léegi Assane, Amérique tout le temps yu mel dafay am ay jigéen ñu tëj di leen jaay la seen bopp, nga ko gis ci salle de striptease yi, ci feneen ak feneen ak feneen, salle de débauche yi, voilà. Mais quand même autorités yi waruñ tàyyi di ci nekk di ci góorgóorlu. Mais quand même li ñu war a soulever mooy jamono yi moom étranger yi ni ñu fiy prostitué moom dafa bari. Waaw, te loolu tamit régime bi war na ci gën a bàyyi xel.
Waa léegi ñoom ñi war a
Léegi nag du problème mu dugg bi, ndax da ngay dugg de manière légale. Xam nga loolu mooy problème. Xam nga Sénégal tey premier ministre annoncé na réciprocité léegi des visas.
Ay kayit ngay wone tamit.
Képp ku ñuy laaj carte de séjour nañu la laaj carte de séjour, képp ku ñuy laaj visa nañ la laaj visa. Mais boo remplir les conditions yi pour ñoom dañuy ñëw di liggéey si. Comme nit ni bi demee feneen day liggéey nekk soit maçon wala menuisier wala plombier wala ainsi de suite, ñoom dañuy ñëw pour liggéey si. Léegi nag ñoom bu ñuy ñëw mën nañu am visa, mën nañu am carte de séjour, mën nañu lépp, mais bu ñu demee ba dugg seen kër fi ñu nekk, métier boobu la ñuy choisir pour def ko.
Loolu mooy problème bi. Mais quand même, il faut noter que il faut ñu gën a taral contrôle yi. Ndax wax dëgg fa Yàlla, étranger yi moom ni ñuy prostitué woo Sénégal léegi moom, voilà, c'est exceptionnel.
Taral contrôle itam, waaye taral li nga xam ne mooy ay daan yi xam war nañ leen koo daan, surtout waa ji nga xam ne jàpp nañ ko, de telle sorte que képp koo xam ne pare war nga pour ñëw wala pare war nga pour dugg ci yenn gang yi, di nga ko éviter.
Non, ñii moom bu ñu leen jàppee didi daan yi moo dafa tar, ndax du benn délit rek ngay commettre. Da ngay day trafic d'être humain bi daf ciy am, séquestration bi daf ciy am, prostitution illégale daf ciy am, ak peut-être yeneen yoo xam ne sax dañ ko fay découvrir. Ndax genre lii yu mel nii, des fois nga fekk fa drogue, fekk fa leen dañuy def trafic de drogue, li ñuy trafic day bari. Moo tax ñoom ku ci jàpp aussi vraiment da ngay yàgg ci kaso bi. Daan yi tar na lool. Léegi nag ba ci jigéen ñi nga xam ne dañ leen faa fekk jàpp leen, su nekkee dañ leen faa téye de leur propre ki contre leur gré, d'accord ñu ñooñu tey mën noo ci leen, ndax noonu lañ def, dañ leen jël confier leen ay association yoo xam ne ak ay ONG yoo xam ne mën nañ leen gérer. Kon ñoom da ngay jàpp ne ñoom ay victimes lañu.
Waaw.
Mais képp kuy def loolu noonu, yoon bu dalee sa kaw moom daani day sévère.
C'est vrai.